Well, we're here from Columbia Presbyterian Church in Vancouver, Washington. We're pleased to be here in your community to meet our sponsored children and their families. We've been coming to Senegal for 25 years because we believe in the work that World Vision does. We've seen them change communities for the better. We've seen them improve the lives of children and families, and we're thrilled to have an opportunity to be here to see their work in action. We pray for these families, for their safety, for their health, for their nutrition, for their education, and we are excited to see what the future has in store for them. So thank you for hosting us, for your hospitality, for the mayor and for the World Vision staff and for the community volunteers. It's an honor for us to be here and to see what you're doing in this community.
Asalaamaaleykum, ñu ngi leen na yéen ñëpp ñi ñëwoon fii ci Ribot Escale tey doon fi dalal sunuy partenaires yi nga xam ne yàgg nañ lëkkaloo ak ñun di ñu dimbale torop, muy Vision Mondiale. Ñoom itam ñu am ay gan yoo xam ne jógee États-Unis, amoon ay xale yoo xam ne ñoom lañ leen parrainé woon. Ñi ñëwoon fi doon leen seet si ndax yàgg di déggante ak ñoom ci photo, ci lépp, ci téléphone yi. Tey ñu ne dañ fi ñëw pour seet si leen, mooy ñi nga xam ne ñoo taxoon ni jógee ba États-Unis ñëw indil ay cadeau xale yi, gisanteeg ñoom, saafanteeg ñoom. Kon ñu jërë ngeen jëfal leen ci loolu ñu def bu baax a baax, ndax yëg mënul passé loolu. Dagg bee jógee États-Unis, naaw 7 waxtu, ñëw wàcc Dakar, ñëw ba agsi fii ci Ribot Escale seet si leen. Si laa ñëwoon doon leen dalal, ànd ci ak waa Vision Mondiale pour taxaw guñ yàgg di ñu taxaw. Ñin nag xëy na danañ wax jërë ngeen jëf yéen ñëpp, mais yéen Vision Mondiale yéen la ñuy jiital na leen jërë ngeen jëf, parce que yéen ay partenaire ñin, ñoom yéen ñooy seen partenaire, ñoom ngeen di déggante, ñoom ngeen di ut ndimbal, waaye ñi nit yéen lañ gis. C'est la première fois man ma gis ñi nga xam ne ñu ne yàgg nañ di dimbalwante ak yéen. Kon ñi jërëjëfal leen yéen ñëpp, waaye rawatina yéen waa Vision Mondiale. Yaakaar naa ne bu fekkoon du yéen équipe bi taxaw, lii ñëw fi du fi ñëw. Xëy na ñun amuñu xam-xam bi, amuñu temps bi, mënuñu ko woon a uti. Kon sant nañ leen, gërëm leen bu baax. Yéen itam ngeen jotal ñu leen sant, ñi ñaanal leen Yàlla defal leen jàmm. Comme ñaari communes yi moo leen taxoon a jóg, ñëw nañ Ribot Escale. Buñ fi jógee am nañ yeneen xale yu ñu war a seeti Lour Escale, ñu war a dem foofu visite fa. Kontaan nañ bu baax ci teew gi, jërë ngeen jëf.